Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi taxaw ak sunu mbokku taalibe muy Seydi Bamba. Ñu taxaw ak moom ci biir baas bi nga xam ne ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni fi la doon defee cérémonie bi. Seyna, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, sëñ Fallou.
Tey mu mel ne doon noos noos nañ ba pare, ndax dégg nañ Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni li mu fi yëkkati ci ay bayit. Tey lan nga yëg tey?
Ah, mbégte rek, mbégte comme màggal bu ne. Waaw, ndax ginnaaw bisimilah, ndax moom daf ñuy wax loolu. Te boo xoolee Sénégal bëri na ay, maanaam ay journaliste wala ay ministre wala ay sportif wala ay ñeneen ñoo xam ne boo leen tàllalee pour ñuy wax, du ñu wax au nom de Dieu, maanaam moo xam chrétien wala musulman. Man damaa juum wax ba pare te waxuma bisimilah. Sama xel na ci yar ci li mu waxoon. Maanaam daf ñuy yaree ci looy wax rek, looy tàmbali nga wax bisimilah. Te di ci jégaluwaat bu baax a baax a baax. Waaw.
Mu mel ne
Moom dañoo bëgg. Mbégte gi ñu bëgg nag mooy depuis at yëpp ñi lañ tàmmee di bëggee, ndax moom màggal dafa am nit ñi niñ koy façonné. Mooy dëgg la, ginnaaw toog di xéewaloo ko lekk ak naan. Moom bi ma nekkee tout tànk ci kër gi ba léegi ba nii ma toll, chaque jour may gis moom day taxaw rek di wax ci màggal gi, di jaabante, Di sikar, ñun ñuy sikar, wala muy wax ci baytu Serigne Touba yi, ñun ñu ciy waxaat.
du toog.
Boobu ñun loolu la ñu màggalee Touba ak Daaru yëpp, loolu kese la ñuy màggalee quoi.
Mu mel ne gars yi namoon nañ ñi, ndax màggal gi toog nañ 2 ans mu mel ne amul.
Amul woon, waaw, amul woon, ndax gars yi ko doon defee seen kër yi, ndax li fi jaroon am muy feebar bi, corona bi. Sëñ bi xam rek moom tamit topp gars yi ak ndigal yi ne gars yi ku nekk na ko defee këram, noonu la demee. Mais nag nii moom presque booy dund Cheikh Modou Kara lii ngay dund chaque jour, mais bis yi daf ciy gën a symbolique.
Macha Allah.
Day gën a symbolique daal, kontaan nañ vraiment.
Ñu ngi lay jaajëfal, Seyna.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Looy wax waa Tacko TV?
Tacko TV ñoo moom nañ tàkk rek.
Sa télé la.
Bañ a fay, sama télé la. Tacko TV na tàkk rek, bañ a fay.
Ñu ngi lay kontaanee. Fall, ñu ngi lay ziar.
Ñuy ziar baax, Fall Ndiaga.
Tey ñu ñëw fekk la fii nga xam ne mooy Daaru. Tey lan nga yëg tey bi nga ñëwee ci màggal bi?
Wax dëgg fa Yàlla, contentement laa yëg. Waaw, xol yëpp a sedd parce que maanaam jaam ñi namoon nañ màggal. Événement si boppam la jaam ñi namoon. Xol yëpp a tooy instant bi nii parce que maanaam lii nii maanaam gisuñu, mënuñu am lu ko gën a rëy daal.
Mu mel ne màggal gi gëjoon naa am.
Waaw.
Tey mu ñu toog 2 at amul, loolu am na lu mu def ci mbokku taalibe yi.
Waaw, loolu am na lu muy joué si mbokk taalibe yi lu rëy a rëy nag. Parce que taalibe yi si boppam ñoo namoon daaru. Mbokk taalibe si boppam ñoo namoon daaru si boppam. Parce que daaru ferte la maanaam si jaam ñi, parce que ñun bëgguñ lu dul Cheikh Modou Kara, moom lañ gëm, moom lañ yaakaar. Kon moom bu wootee ñu ñàkk a bañ a ñëw rek, ni mu demee moo tax ñuy ñàkk a bañ a ñëw. Waaye maanaam bu ñu am lu ñuy gënal, maanaam waroon naa mën a gën a yaatu nii sax ma ne la. Waaye xol yëpp tooy na daal.
Jaajëf, ñu ngi lay kontaane.
Yow fu ñoo far yow.
Ba ziar naa la.
Delloo ziar, Maam Fallou.
Tey ñu ñëw fekk la ci màggal gi, tey lan nga yëg tey ginnaaw ba sëñ bi defee cérémonie ba
Bañ santaate Cheikh Ahmadou Kara Mbacké wér, ndax lii lépp moom la. Waaw, xëyoon ñëw siyaare suñu sang bu tedd bi. Ndax maam lii wareef la si ñun. Ndax am na nu ñu meloon ci saayir. Ndax buñ xamee kuy Ceerno borom daaru te xam ko jot na. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñu ko xamal. Ndax dundoon nañu loo xamante ni jëlee ñu fu kawe barki borom daaral Muxti. Amuñu lu dul di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, li yéen a gi am liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu mottali ko ak ñëpp fekkee ko.
Looy wax waa Tacko?
Fall, waaw, Tacko TV seen liggéey moom gis nañ ko. Di leen ñaanal yokk ba yëg ko, di siyaar Seydina Omar mi. Waaw, tawfeex rek.
Jaajëf, ñu ngi lay kontaan.
Waaw, jaaraama.
Jaajëf. Ba siyaar naa la.
Delloo ziar, Baye Fall.
Tey ñu ñëw fekk la ci màggalu daaru bi, mu mel ne gëjoon naa am, mais tey dafa mel ne noos nañ, kontaan nañ.
Waaw, lu wér a wér, xam nga Baye, ñun moom Cheikh Amadou Kara rek lañ xam. Ndeysaan, moom mooy dundal suñu ruu yi. Moo ñuy kontaan loo, moo ñuy bégloo. Waaw, ndigalu Cheikh Amadou Kara mooy suñu jaamu Yàlla. Dañ koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi.
Macha Allah.
Yàggal ko fi, yàggal njaboot gi. Waaw, yàggal taxawaay bi. Di ñaanal waa Jëy sun ñëpp. 313 Ahlu Badri. Ñu ngi ñaanal ñëpp suñu borom bi dëgëral seen taxawaay. Ndax seen jàmbaar ci waar wi, ndeysaan. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaanal jëwriñ Saliou, di ñaanal nag ñun suñu jëwriñ nga xam te ni mooy Abdou Diop. Suñu borom bàyyi ko suñu kanam, si kanamu Géejawaay ñëpp. Waaw, ñu koy ñaanal suñu borom taxaw ko baax a baax a baax, di ñaanal jëy suñu 313 ñëpp. Waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay kontaane.
Spécial waa Géejawaay.
Ndeysaan, macha Allah.
Jëfati.
Jaajëf. Habib, siyaar naa la.
Delloo ziar, sëñ Fallou, naka mu?
Tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Daaru. Mu mel ne màggal gi gëjoon naa am, mais tey sëñ bi kontaan noona, xol yi bëgg nañ.
Waaw, namoon nañ ko moom, ça fait 2 ans ñëwuñu Daaru Moxti. Waaw, kon tey bu ñu ñëwee sëñ bi am nu mu ñu teertoo si yërmande. Waaw, loolu mbégte la si ñun Baye Daaru yëpp ak Baye Fall yëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, màggal gi nag moom Ala doomee gum na daal. Ñuy xaarandi ngoon incha Allah. Bu soobee ku tedd gi.
Jaajëf, ñu ngi lay kontaanee.
Waaw, maa ngi kontaan ci yéen bu baax. Di leen ñaanal jàmm, màggal gu taw feexe ci kaw ci kanam, wasalaam.
Siyaar naa la, soxna Ndogoy.
Delloo ziar, Fallou.
Tey ñu ñëw fekk la ci màggal daaru gi, mu mel ne màggal gi gëjoon na am, ba nga ñëwee tey lan nga yëg?
Ah, xanaa mbégte rek ak sant Yàlla bi mu ñu fi bàyyee ñu fekkee ko, ndax namoon nañ ko torop, 2 ans yëpp amul. Di ñaan Yàlla mu nangu ñu sunu màggal rek ci barki borom daaru.
Ndeysaan, looy wax waa Tacko TV?
Waaw, ñoom moom am nañ fi njëriñ, waaw. Bañ fi ñëwee ba léegi benn baay faat sonnatul, benn yaay faat sonnatul, lu ñu xewle waa Tacko teew ca kaw ca kanam.
Mais est-ce que am ni nga wuy see sëñ Modou Kara xoromu na?
Ah, gis nga, màggal gee ko laaj. Waaw, moo tax ñu mel ni gis nga sama doom nday.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaane.
Waaw, jaajëf.
Murid, siyaar naa la.
Waaw, maa ngi ziar, delloo ziar wér.
Tey ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne si mooy Daarul Muxti ci màggalu Maam Thierno borom daaru gi. Tey lan nga ñuy wax ci bis bi?
Waaw, bis bi la moom dañuy sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, fii ñun ñëpp Maam Thierno moo ñu fi indi. Waaw, ngir màggal si rek, ngir santale ko sëñ Touba. Waaw, parce que moo nekkoon rek ci sëñ Touba. Waaw, mu sëñ Touba yónni ko, gorloo ko àllub daaru bi pour ñu def fi lépp daal ngir jaamu Yàlla rek. Waaw, moo taxoon ñu mu sanc fii nii. Waaw.
Ñu gis ni màggal gi toog nañ 2 at yoo xam ne amul. Li ko waral mooy mbas mu amoon ci réew mi. Tey ginnaaw bi ñu ñëwaatee, dugg nañ ci dëkk bi, gis nañ màggal gi gars yi namoon nañ ko. Tey loo ñuy wax ci loolu?
Waaw, sant Yàlla rek. Moo tax sax mbooloo mu bari nii ba yéem ñëpp. Te bi may dugg si Touba dama yaakaaroon comme màggal Touba la, comme 28 bi, ndax mbooloo mu bari, ndax màggal gi dañ koo gëjoon def trop. Depuis 2 at a ngi nii defuñu ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, mu nekk loo xam ne neex nañu trop biñ ko commencé waat màggal ren gi. Fekkee dajeeg ci événement bi, dajeeg nit ñi, yaa ma gën a xam, mbokk yeeg ñëpp, dajeeg ñoom, waxtaan ak ñoom, saafonte, loolu day am solo bu baax a baax. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaanee bu baax.
Waaw, jërëjëf.
Murid, siyaar naa la.
Waaw, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Daarul Muxti, nga ñëw màggal si. Fan nga jógee ba ñëw fii ci dëkk bi, wala ci dëkk bi nga dëkk?
Non, man fii laa dëkk nag. Nga fekk ñu suñ fierté. Ñu nekk taalibe borom daaru. Di sant bu baax a baax a baax. Comme si yéen, comme que ñun ñoo leen war a dal. Ndaxte ñun ñoo dëkk Daaru Musi. Doon taalibe nag. Lii rëy si ñun trop nag. Di ñaan Yàlla rek ñu ko fekkee ay déwén yi déwén. At mu ñëw rek dàq ma sa des. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu bu baax a baax a baax seen taxawaay.
Tey ñu gis ni màggal gi toog na 2 at yoo xam ne amul. Tey gan yi biñ ñëwaatee, est-ce que ëpp ñu leen doole?
Non, xam nga rek lépp ak cant la, ndaxte doon na lu ñu neex. Xëy na nag 2 at yëpp xawoon na metti trop, waaye nag lépp dañ ko tegoon si ndigal rek, ndaxte ndigal moom caabi la rek. Bu ëppee du tijji, bu manqué tamit du tijji. Kon nag dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Comme li taxoon mënuñu ko woon a def, Yàlla jële ko fii ba duutu dara loo xam ne si luy ndog rek ba ñoo tënkat yi, ndaxte ñun moom dooni lu ay taalibe, nekk taalibe Maam Thierno, gëm ko lool nag te wóolu ko, ndaxte yaakaar naa borom daar moom ku ko déglu ku ne xam ko diggante ak Sëñ Tuubaa. Kon nag lu mën doon am rek dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te xam ne amuñu lu dul Daaru Musi, gëmuñu ko dul Maam Thierno. Kon nag ñi leen sant daal bu baax a baax a baax. Waaw, maagal moom gis nga ko nii, wax dëgg Yàlla nit ñi wuy si nañ, ñëpp ñëw nañ. Kon nag képp koo xam ne si ñëw nga fi rek, lépp loo doon saako rek Yàlla nga dajeek moom si barke borom daaru. Kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaanee bu baax.
Merci waa, jërëjëf.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Murit, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi delluwaat di ziaraat bu baax.
Tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Daarul Muxti ci màggalu Maam Thierno Ibra Faty gi. Ñu ñëw gis leen ngeen toog jotaay bu yanj bi, macha Allah. Kuréel gi fan la soqi ko?
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Jërëjëfe borom Touba. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, ginnaaw bala ziyaara. Waaw, di am mbégte ak kontaante, wax dëgg Yàlla, ci bisu tay bi nga xamante ne bi ci mbégte la woon ci diggante ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak jàmbaaram ji di maam Thierno Ibra Faty borom Daaru Al Muxti, muy seen daje ak seen gisee waral ñu koy màggal si nixtu saxbaan di 15e jour saxbaan. Ñun nag Yàlla dimbali ñu, baaxe ñu ba boole ñook Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñu tënk ci biir diwaanu Bamba fépp, nekk diwaanu Kër Massar, Dakar. Nga xam ni Sunu lépp Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la waraloon ñu teew ci màggal gi ngir feeñal mbégte moom nga xamante ni ku tedd ki amoon na ko si diggante moom ak borom Daaru Almuxti, ginnaaw ba mu ko dénkee njaboot gi ci giiru tukkeem gu yàgg gi. Ba mu ñëwee seen gise gu njëkk mu doon gise mbégteeg bànneex, moom la ñuy màggal tey, di ñaan sunu borom nangul ñu ko te lépp luñ ci def itam mu defal ñu ko àddiyee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, moom mi nga xamante ni suñu demee ba mën a jariñu si ku tedd ki, sunu borom mu ngi ko jaarale ci moom.
Mu mel ni ki ni màggal gi toog nañ lu tolloog 2 at amul, li ko waraloon mu am mbas mu fi jaaroon. Tey diir bañ toogee loolu màggaluñ, bañ ñëwaatee dafa mel ne màggal gi dafa jéggi dayoo.
Waaw, dafay mel ni si zaahir dañu toog 2 at yu nu màggalu lu dajewul daaru, mais teewul ñu ngi ko doon màggal ngir ko xam màggal lu ci ku tedd ki wax ci nga xamante ni mooy li si njiitu mooy jàng alxuraanul karim, def salaatu ala nabi, togg ay berne, berneel ko jaamu yàlla yi, sant Serigne Touba. Waaw, ngir mën na ni màggalu Touba dañuy sant la Serigne Touba sunu borom, mais màggalu Daarul Muxti ñun dañuy sant Serigne Touba, dañuy sant la maam Thierno Serigne Touba. Te donte daaw ñu ko daje Daaru Muxti si 2 at yi nga xamante ni dafa jàll, te lu ko waraloon muy ab mbas, teewul tamit mbokku taalibe ku ci nekk daa nga ko màggalee ca diwaan. Waaw, mu mel ni kon loolu rek la ñu continuer. Waaw, kon nu ñu ko sëriñ bi faral di jàngalee, maanaam ku tedd ki moom bisra yawmin al iqnayni la wax, bis bu nekk feet la ci moom, saa su nekk daanaka loolu la ñuy dund. Te suñu yaakaar yi jàngal ñu ko muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Te doon màggalu Daaru Muxti mooy sant Serigne Touba, te mu saxal ñu sant Serigne Touba si jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Noonu rek lañ ko dundee daal.
Macha Allah, mu saxal ñu ci Serigne Touba ci jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu mel ne fi ñuy tëjee sunu kàddu rek mooy dañuy ñëw ci maam Thierno Birahim, maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, borom bis bii nga xam ne tey li mu am nii nangu moo ko ko may, parce que yombul nga bokk ak nit ki waajur wu góor ba pare topp ko, tarbiyoo ko ba am tey lii mu am. Mu mel ne lii dafa war ne exemple la.
Maanaam borom Daaru Almuxti danoo toll foo xam ni kon slogan bu ñuy wax naan xam Thierno jot na. Parce que tey suñu xoolee dañ naan ndaw yi Sénégal ñu si bëri dañu perte espoir. Te borom daaru ñu gis ni ba koy ku tedd ki di dénk njaboot gi à l'âge de 35 ans la. Kon ndaw la. Kon dafay jar melokaanam ak doxalinam ñu reesale ko si jamono ji. Ngir Serigne Touba wax na ni Thierno de lu nekk ci moom maa ko def ci moom ba mu def fit ak fulla ak fayda. Te daanan wax ni borom Daaru Almuxti ku tedd ki musu koo sant dara mu tële ko. Lu jamono tar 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 nag du ko tële. Te lépp daf ci doom demee ci nabil, ci xel mu sell, demee ci xam-xam, demee tamit ci ngërëm. Kon ñun ñii ndaw dafay jar ñu jàng ci borom daaru ci yooyu qualité. Waaw, exemple la boo xamante ni ndaw yi jamono mën nañ koo jàngee ci moom ba lu ñuy tiit ci jeunesse su Sénégal wala lu ñuy tiit ci jeunesse su àdduna, su leen orienté ci borom daaru loolu day daal di dañ.
Macha Allah, jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi. Di la bàyyi rek nga tàggatoo ak waa Tacko TV, la lumière du cœur, leeru xol yi, nga joxe sa kàddu gu mujj ak loo leen di wax ñoom.
Xanaa ginnaaw sant ak ngërëm, sunu kàddu gu mujj du deexee dara lu dul jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, te di ko jël di ko tëjee rë jërëjëfe teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, moom mi ñu goreel. Wasalaam.
Looy wax waa Tacko TV?
Waaw, xanaa di leen ñaanal rek sunu borom kàttanal leen, dooleel leen ba liy seen bébét ñu daje seeg lu kawe seen njort si kàttanu borom màggal gi, si kàttanu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu dem ba yor ay télé télé si kàttanu Serigne.
Jaajëf Mouride, ñu ngi lay kontaanee.
Ñu la ñoo la raw, fii la yaatoo. Jaayef, dund rek.
Dund 100 ans. Jaajëf.